Coow li daal di ne suuf ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Awa Ama, Bébé Eva ak ki nga xamante ne rek moom moo di Sidi Diop. Li ko andi nag mbirum teesante la, waaye itam audio bi def na at. Ki nga xamante ne rek moom moo andi gile coow nag di Bébé Eva ak Awa Ama. Bébé Eva nag ma ngay jooy bu futtu, nee na fu ko Awa Ama fekk toroxal ko, dóor ba mu dóor ba mu ne tepp teppaaral, daal di koy bàyyi mu dem, bu takkee perruque mu dindi. Awa Ama nag daal di génn nag def révélation yu am solo. Eva, Bébé Eva daal di koy féelu, ku ci nekk def na live wax sa moroom li nga xamante ne rek moo la gën a metti ci moom. Yemul ci loolu, ki nga xamante ne rek moo di Bébé Eva ak Awa Ama son jote nag five la woon, def na at gannaaw bu ko Awa Ama fekkee mu toog, mu daal di koy dóor ne ko génnal soirée bi. Bébé Eva taxaw ci bunt bi, ba mu taxawee ci bunt ba nag, Sidi Diop fekk ko ci biti, ne ko lan la, mu ne ko Awa Ama moo ne naa génn. Donc Sidi jël Bébé Eva daal di koy yóbbu këram. Ba mu ko déposé nag ba noppi nag, Sidi woo ki nga xam ne mooy Awa Ama ne ko bàyyil di yàq nit, wala sax bàyyil sax ku ñëw sama soirée nga toroxal ko. Awa, Awa, àdduna di nii, Awa da nga war a changer. Bébé Eva nag di wax ak ki nga xamante ne rek moom moo di Awa Ama, donc enregistré ko nag. Ba mu koy enregistré, Awa Ama ca lay saaga Sidi Diop ne ko faalewu ma la, faalewu ma Sidi Diop, daal di ciy teg ay baat yu ñaaw. Ak ki nga xamante ne mooy Bébé Eva daal di envoyé audio bi Sidi Diop. Sidi Diop ba mu ko liiree envoyé ko Matar Diop Subatel, audio bi daal di daw di dem ba ki nga xamante ne mooy Sibiru jot ci audio bi nga xam ne récemment moo nekk actualité. Audio bi nag bi mu génnee, Awa Eva nag ma ngay jooy, ndaxte nee na Awa Ama nee na ko yaa tas audio bi, Awa ne ko yaa tas audio bi. Bébé Eva ne ko man tasuma audio bi, Sibiru ne ci biir. Sibiru nag buñ ko waxee mooy manager bi nga xamante ne rek moo yàgg àndal ki nga xamante ne rek moom moo di Bass Thioung. Coow lu yemul foofu nag, jamono gi ñoom ñaar ña ngay laalante ca li nga xamante ne rek mooy ca TikTok ba, ku ci nekk rek ma ngay yëy yàbbi. Bébé Eva nee na ko Awa, tax nga sama yaay rek piqué crise, tëdd hôpital di nelaw 2 fan. Awa bàyyi ma te Yàlla rek tax, ndax foo ma fekk toroxal ma. Ne ko léegi dootuma la dawati. Bébé Eva mooy wax ba léegi, ne ko foo ma woo ma wuyu la. Yemu ca, ne ko yow Awa Ama, ndax danga ragal ni danga yaakaar ni man dama laa ragal Bébé Eva. Waaye ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon dugg na ci coole, nee na ko man yàgg naa la wax bàyyil Bébé Eva, te ñoom ñaar ñëpp ay xaritam lañ. Nee na ko sëgam mënoo leen def boobee ba léegi, yéen ñaar yéen a ngi coow, bàyyi ko mu dem nga dem. Donc nag naka ni démb Mame Ndiaye Savon def na message bu am solo rek ci ki nga xam ne Awa Ama nag daal di jooy ba futtu, jooy na nag ba kanam nga sadd, waaye nee na ki nga xamante ne rek mooy gile coow ak Sidi Diop moom bàyyi na ki nga xamante ne rek moom moo di Sidi Diop. Nee nañ Awa Ama nag moo yóbbu Sidi Diop ci sëriñ pour mu liggéey ki nga xamante ne rek moo di gelam bi nga xam ne moom moo di Ami Diop, hôtesse de l'air. Donc nag mbir ma nee na cur TikTok nag ña ngi ko fay wali wili pande, ku ci nekk ma ngi ci yée di yàbbi, ndax nee nañ Sidi Diop booy dem ci sëriñ sax xoolal ko war a àndal, waaye ànd ak Awa Ama ca sëriñ mu daal di koy wili pande nag doon loo xamante ne jamono gi askanu Sénégal ñëpp ngi koy lam-laamee, ndax Sidi Diop dafa manqué crédibilité. Lan moo waral gile coow? Ndax Awa Ama dafa fas yéene tas Subatel. Awa Ama rek nee na moom Subatel ba muy ànd ak ki nga xam ne moo di Matar Diop yàgg na, du tey. 2008 la ànd ak ki nga xam ne moo di Matar Diop, mu defal ko lu ne, mooy papam, yóbbu ko fu ne. Waaye coow li, coow li, coow li, nee na ki nga xamante ne moo di Bébé Eva moo tas yële audio, te audio yi def na at, ndax Sidi Diop daf ko tooñoon mu mer saaga ko. Waaye li nga xamante ne ñu ngi koy wax moom Awa Eva ne Awa Ama plutôt nee na laale yu ci takkewu ci. Bébé Eva nag nee nañ lu jig njaag mooy njaag. Bébé Eva yemu ca, nee na ko yow tas nga sama sëy. Di laaj askanu Sénégal di laaj ndax Bébé Eva da doon sëy, ñi ne moom moo di relation bi nga xamante ne amoon na ko ak Mouhamed Alla Diop, ndaxte da ko bëggoon takk nag. Waaye nee nañ Awa Ama moo tax li nga xamante ne mooy sëy boobu mujjul am, ndaxte nee nañ Mouhamed Alla Diop daf ko fi bàyyi dem takk benn xale bu nekk fële nga xamante ne ci diwaanu France. Bébé Eva nag mer bu futt, nee na ko mënumaa am bonheur ndax yow Awa Ama, fu ma génn nga toroxal ma, damay génn di ree, waaye su ma duggee sama biir nekk damay jooy ndax sama xol dafa naqari. Ngal la Awa Ama bàyyi ma. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne Bébé Eva mi ngi koy yëkkati. Mame Ndiaye Savon ci bi nee nañ bàyyante, waaye Adamo moom itam jël na part ci li nga xamante ne mooy bile coow, jëmale ko ci li nga xamante ne moo jëm ci Awa Ama ak Bébé Eva. Nee na coow lépp képp lépp loo xamante ne xew na ci rek Bébé Eva mooy njaag, ndax nee na ndax moom moo tas fële nga xamante ne moom moo di ca Pikine kër ñoom Samba Diarra Mbaye. Yemu ca, nee na Bébé Eva fu mu fréquenté rek tas ko. Mu doon ay kàddu yoo xamante ne wax nañ ko ba tax na rek askanu Sénégal di laajte ndax siiw jar na lii, ndax bëgg a doon star jar na lii, ndaxte jamono gi audio bi nga xamante ne def na un an, weeru kooru daaw la woon awa ba weeru kooru ren, audio bi mi ngi fuité, mu doon loo xam ne lu jéggi dayoo, ku ci nekk di ci yëy yàbbi, ku ci nekk di ci wax, ndax Sénégal, ndax lii, ndax siiw jar na lii, ndax Sidi Diop, ndax Awa Ama, ndax fan lañ jëm ak jële coow lii mooy coow li.